Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu ci turu Touba ca kanam Nooru Daarayni, turu ay jëwrinam Sëriñ Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Mahamadul Fadal mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ak kilifa yi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Te buñ ci tuddee Sëriñ Tàkko Mbàkke mi nga xam ni moom lañ wax ni mooy ambassadeuru Touba ca kanam, ak Sëriñ Abdoulaye Mbàkke Abibu, Sëriñ Abdou Fatah Guèye président Touba ca kanam. Di yëkkati ay kàddu ci turu suñu kilifa gi jiite délégation bii ñu àndal, muy Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Dia Diyooli, ak Sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ni moo jiite commission bi nga xam ni moom la ñu yebal fii, ñu koy wax commission massification, ñu dénk ko yàkkali ak yaatal liggéeyu Touba ca kanam ci biir Sénégal gépp. Mbokk yi, kuréel gii di Touba ca kanam Nooru Daarayni kuréel la goo xam ni ni ma koy waxee saa su ne matériel la boo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii di Touba. Kuréel la goo xam ni mi ngi sosoo ci Touba, waaye sosoo ci xalaati ay taalibe yoo xam ni dara du seen itte lu dul liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag day koo xam ni tayam ju nekk dafa gàccaal démbam, waaye day koo xam ni lépp lu mujj a feeñ rek ci mbiram loola day gën a yéeme. Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa ghayru xayraatin ladayka duqirat. Day mel ni bi yoon wi sosoo ak léegi lu nekk xew na fi, te ñi ko taxawaloon du ñu moroomu fopp ñi nga xam ne ñoo taxawal lu mel nii, ndax yonent bi ñi ko toppoon ñooña ñooy ñi nga xam ni ñoo gënoon a gëm yonent bi ci misaal. Waaye Serigne Touba itam ñi ko toppoon ñooy ñi nga xam ne ñoo gënoon a gëm Serigne Touba, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Kon li ma bëgg a wax rek mooy bu Touba ca kanam feeñee dox jéego yu toll ni yim dox, nga xam ni mën nañ ni mësuñoo gis daayira bu taxawal lu mel noonu, day wane ni kenn du ci dara. Waaye Serigne Touba ci boppam mi waxoon ni kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraatin ladayka du xirat, moom moo feeñ ci biir kuréel gi. Mbokk yi, kuréel gi nag bi mu sampoo ñu tuddee ko Touba ca kanam Nooru Daarayni, li tax mu yéeme mooy ñu bari danañ ko laaj wala ñu dégg ko, mi ngi sosoo woon rek ci benn groupe WhatsApp. Maanaam ku ñuy wax Fallou Ndiaye moom moo taxawaloon benn groupe WhatsApp, am benn émission boo xam ni daf ko tudde woon Touba ca kanam Nooru Daarayni. Émission boobu nag Yàlla dogal su ko masaan réalisé moom ñi mu àndal, mu dugal ko ci groupe WhatsApp boobu mu tudde woon, tudde ko Touba ca kanam Nooru Daarayni, ñu ciy waxtaane lépp loo xam ni dafa ñeel Touba. Kon boo ko jàngatee dëgg-dëgg day mel ni Touba ca kanam dafa sosoo ci njàngalem yonent bi, ndax yonent bi moo waxoon ni fa man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaanihi, fa in lam yastatih fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Ku gis yéen lu jaaduwul na ko dindi ci làmmiñam, su ko mënta dindi ci na ko dindi ci loxoom, su ko mënta dindi ci loxoom mu dindi ko ci làmmiñam, su ko mënta dindi ci làmmiñam mu naqarlu ko ci xolam. Kon foofu la Touba ca kanam tàmbalee, mooy doon dénoncer rek lu mu gis ci Touba loo xam ni gis na ni lu ñu war a defar la te defaruñ ko, mu reeteet ko ba ka ko war a dégg dégg ko. Bu dee lu ñu war a dindi la te dindi wuñ ko, mu reeteet ko ba ka ko war a dindi dégg ko dindi ko. Ci gàttal rek ci noonu la doxee. Waaye kilifa gu mag muy Cheikh Abibulaay Mbàkke mu Cheikh Fadal ñëw nag dugg ci biir kuréel gi, jox ko valeur bi nga xam ni moom la am, te mooy wane ni foofu ñu tàmbalee baax na, waaye ngir ñu jëmmal kuréel gi ba mu àgg fu ñu bëgg mu àgg fa, defal Serigne Touba li mu bëggoon, dañuy delluwaat ci njàngalem Serigne Touba. Mel ni dañ koo laaj lan mooy njàngalem Serigne Touba, mu fàttali lu am solo, te mooy fàttali ni Serigne Touba 1926 dafa rajale mag ñi ci njaareem di leen laaj 28 dërëm. 28 dërëm yooyu muy laaj, Siiw na loolu, ñu bari ci yéen dégg nañ ni bi mu koy laaj daa waxoon ne koo jox mooy njot sa njot ci sawara. Waaye mag ñi dañ daan rang fanaan ci pencum njaareem ngir maanaam jox ko 20 dërëm yooyu ak juróom-ñett. Ci gàttal rek, ci diir bu gàtt lañ ko dajaleel ci xaalisu ngurdu lu toll ci 5 million ca jamono boobee. 5 million ci xaalisu ngurdu 1926, boo ko doon xayma tey ay milliards lay doon wala xaalis bari lay doon. Waaye li ma bëgg a jàngale foofu mooy bi mag ñi dajalee xaalis boobu, Sëriñ Tuubaa da caa jàngale lu am solo. Dafa woo leen ci mag ñi, wax leen ni leen dama leen a bëgg a jàngal aw yoon. Bu leen jàpp ne xaalis bi ma leen di laaj dafa am lu ma bëgg a def te xaalis bu ko war a def, bu ko mën a def newu fi, wala damaa ittewoo xaalis rek tax ma koy laaj. Waaye dama leen a bëgg a jàngal aw yoon. Yoon wi mooy damaa bëgg lépp lu ngeen soxlaati ci yoonu murit ngeen def nii, mooy ngeen dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm defal ko seen bopp te bañ koo nekk ci kenn. Ci noonu la kuréel gi juddoo, murit yi tàmbali di participer, di joxe seen 1000 francs, di dagg carte membre woo xam ne 1000 lay jar te dañ koy yeesalaat at mu nekk. Ba Yàlla dogal biñ doxee diir bu gàtt ci 2017 ci la Touba ca kanam tàmbali def ay réalisation yoo xam ne yu am solo la. Ñàkkul ci yéen ñiy jëfandikoo internet ñu bari xam nañ ko, waaye lu ci ne dañ koy junj rek ngir fàttali ko ba ñëpp gën koo bàyyi xel. Kuréel gi bokk na ci liggéey yu am solo yi nga xam ne liggéey na ko ci Touba, mooy wàllu santé. Ci la tàmbalee, def na lu mat 6 poste santé, mi ngi ci yenn yi àgg na, yi ci des ñi ngi koy tabax. Def na benn poste santé ci quartier bu ñuy wax Lansar, bâtiment bi rek jar na 130 millions, 130 millions, matériel médical bi koy occupé door a ñëw. Def na benn poste santé ci Kër Gol, moom itam kazaalika naka noonu. Def na beneen poste santé ci Bobareel, yooyu itam àgg nañu. Lansar moom ma ngay liggéey, waaye am na beneen bu mu def fu ñuy wax Daru Xadim, mi ngi en cours, mi ngi sànce, ñu ngi koy tabax. Am na yeneen ñaar yu mu ci dolli ginnaaw bi, benn bi mi ngi ci Touba Njaareem, benn bi nekk ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Yépp ñu ngi ci sànce, ñu ngi leen di liggéey. Bi kuréel gi génnee ci loolu, mu andi ay oto mbalit lu toll ci 5 oto mbalit, jox ko Cheikh Mahamadul Muntaxa, mu teg ko ci oto loxoy Baay Faal yi. Oto mbalit yooyu bokk na ci jëf yi nga xam ne marqué na woon ci liggéeyu Touba ci kanam, ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa biñ ko tegalee ci kër Serigne Touba gi, mu jógee Daarul Minan ñëw teg ci bëtam, foofa la waxee ni jëf ji ñu ko jëf Serigne Touba rek moo tax ñu jëf ko, kon nañ ko joxal Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam na ni xaalis bu toll noonu bu jëndee oto yu mel noonu, ay milliardaire jënduñu ko, ay millionnaire jënduñu ko, waaye ni ma koy waxee rek ay góorgóorlu ñoo ko dajale, ndax jaaykatu caaf bi, jaaykatu gura bi, jaaykatu banaana bi, moodu moodu bi bàyyi njabootam dafay at àll ak maçon bi, kiy gàddu peel, ñooñu ñoo dajale seeni 1000 francs ba mën a jënd lu toll noonu jox ko xalif général de Mouride. Noonu lañ fi indi ay oto yoo xam ni oto sapeur pompier la, ñaari camionnette yu am capacité, ndax benn bu nekk 8500 litres lay def, jox ko sapeur pompier bu Touba, boole ci benn ambulance médicalisée. Te ci béréb bi ñu defee loolu ci la leen joxe kuréel gi ñuy wax Safina Amaan benn oto pick-up boo xam ni dañ koy dimbandikoo ci seen liggéey. Kuréel gi ndax foofa la yam, noonu la duggee ci yeneen projet yu mag sumb ko. Bokk na ca projet bi ñuy wax naatal Touba. Defe naa yéen ñiy jóge fii di dem Touba gis ngeen ni rond point Mbacké bi ba ca garage Dakar bu njëkk ba jëmbat nañ fi lu mat 1000 cocotier ba noppi mu am si fi, ndax dañ koo bar mu nekk 3 kilomètres aller, 3 kilomètres retour, di 6 kilomètres, ba noppi ñu di ko toppatoo. Taarkal la, Yàlla na Yàlla doole xeeb. Fi mu toll xam ngeen ni ma ngay avancé bu baax a baax. Ndax ci la kuréel gi yam, mu def projet bi ñuy wax naatal Touba, te mooy indi 1960 lamp, 2000 lamp yu manqué 40, tàmbalee ko ci quartier yi wër jumaa ji ba fa mën a yem, monté ci lu baree bari, monté yëpp ba Touba leer nañ ñi. Te fii may wax ak yéen indiwaat na yeneen lamp yu mel ni yooya, lu toll ci 3000 lamp, 3000 lamp, parce que yéenee dolliwaat ci dëkk bi. Ndax ci la kuréel gi yem. Defe naa ni ku wax Touba xam ni Serigne Touba li taxoon mu sanc ko mooy jàng ak jàngale, waaye kuréel gii di Touba ca kanam dugal na ci wàllu daara yi ne Touba loxoom dugalin woo xam ni Dugalin wu am solo la, ndax li mu njëkk a tàmbalee rek mooy 2019 jël na lu mat 30 daara, defar leen ay mbaar, ay duus, defaral leen tam ay dëkkuwaay, def ko lu toll 30 daara. 2020 mu jël 70 daara, boo ko boolee muy 100 daara, mu defal leen ay mbaar ak ay dëkkuwaay ak ay wanag. Ndax ci la kuréel gi yem? Yéen ñëpp seetaan ngeen ni keroog bi ñuy teg xeeru université bi, Touba ca kanam Nooru Daarayni walis la jël def ci lu toll ci 100 million, maanaam 100 millions, fekk Cheikh Mamadou Mountakha fi muy tegee xeeru université bi jox ko ko ni ko ñoo ko tàmbalee. Ba mu wax waxam juré jooju, wax ni liggéey bi mu laal suuf, wax ca waxam juré jooju ak leneen li nga xam ne ginnaaw bi wax na ko ci Touba ca kanam Nooru Daarayni. Waaye ndax fi la kuréel gi yem? Université boobu daa laaj wàllam, ñu jox ko fi benn bâtiment R+3 buy jar 800 millions, maanaam 800 millions, te Touba ca kanam tàmbali na ko bu yàgg ba sori na lool, ña nga ca di ko liggéey. Kon loolu ay jëf la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne kuréel gi def na ko ci dëkk boobu nga xam ni moo di Touba. Waaye ndax foofu la kuréel gi yem? Déedéet. Bari waa na ay quartier ci Touba yoo xam ni dañoo amul ndox, lu toll ci 30 quartier yoo xam ne kuréel gi moo leen yóbbul ndox. Waxuma nag quartier yu manqué ndox, quartier yu mës a am ndox, yu daan takk ay sareti mbaam di rootaani, kuréel gi moo leen yóbbul ndox ba ca biir quartier ba, ku bëgg a xëcc robinet xëcc dugal ci sa biir kër. Noonu itam la ba mu tàmbalee ba léegi jënd na la mat juróom-ñetti pompe, def ko ci ay forage, réparé ko, def na ci loolu lu toll ci 67 millions ci forage yoo xam ne dañoo paanoon ci biir Touba. Kon kuréel gi liggéey na fi ay liggéey yu rëy rëy. Waaye mbokk yi, kuréel gi nag defe naa ni bi ñu duggee ci li ñuy wax mbas mi, te yàlla na ko suñu borom jeexal ci àddina bépp, ci la mel ni kuréel gi ci la gën a yaramam gën a tàng, mu gën a jaajuwaat, te day mel ni booba la waroon a gën a sedd. Ndax keroog bi Cheikh Mamadou Mountakha génnee 200 millions, 200 millions joxe ko ci mbas mi, jox ko gouvernement bi, kuréel gi moom lam def mooy daal di génne 45 millions, jënd madaar bu bari, jënd eau de Javel bu bari, jënd ay alcosel yu bari, mbooleem loo xam ni maanaam ay hôpitaux la ci Touba, ba ci centre de santé yi, ba ci police, gendarmerie ak 120 jumaa yi nekk Touba ñëpp mu yor leen ay oma, mu yor leen ay madaar, eau de Javel ak alcosel. Ba ci jumaa yi Touba ju mag ji la mu fa dugal ci madaar ak eau de Javel, loolu kenn xamul nan la toll. Ba noppi nag wëlbatiku di sensibiliser ci Touba ci mbas mi, ngir nit ñi ñoom gëm gi ñu gëm Touba ca kanam, xam ne du dugg ci ay caaxaan. Kon lu mu dugg xam nañ ni loola lu ñu war a bàyyi xel la. Ba noppi yéen ñëpp xam ngeen ni bi ñu demee ci biir mbas mi, kër yi ñu doon quarantaine, Cheikh Mamadou Mountakha dafa woo Touba ca kanam, génne xaalisam 30 millions, wax ni dafa bëgg ñu toppatool ko kër yooyu, jox leen seen dund. Kuréel gi ni ko yow Mbàkke, ndigal rek doy na, ginnaaw joxe nga ndigal moom xaalis bi jëru ko, téye ko nga def ko ci liggéey Sëñ Touba bi, ñun ñooy génne suñu xaalis. Kon kuréel gi moom moo doon xool kër yi guñ quarantaine lan la ittewoo ci ceeb, lan la ittewoo ci diw, lan la ittewoo ci eau de Javel ak yam war a àndal ak xaalis. Kenn ku nekk ñañ quarantaine nuñ toll, mu xool la yelloo ak ñoom, mu jox leen ko, def ko ni ko sëriñ bi santaane. Waaye ci biir loolu kuréel gi ci la xamee ni dëkk bii di Touba màggal day nekk ci biir nawet, mbedd yi dañuy bari ndox, assainissement bi li yàlla xam doy na, ndax bari na foo xam ne àggu fa. Tax kuréel gi def loolu ñuy wax jaayante boobu mu yëkkati woon, muy levée de fonds boo xam ni nit ñi dañ cee sóob seen loxo ba mën nañ ni ci un mois rek Touba ca kanam dajale na ci ñi doon jaayante 1 milliard 541 millions yu teg. Ci loolu nag ci lañ liggéey liggéey bu am solo, te mooy xool fi mën la ñàkk ci Touba, muy site yi nga xam ne war nañ koo defar, ñu tàmbalee ca. Defe naa ni yéen ñiy jóge fii di ñëw Touba xam ngeen ni fii tolloo ak station sel bi yàqu woon na trop ba oto yi dañ daan teggi di jaar ci benn voie bi. Waaye Touba ca kanam moo jël ay tiwo tëral ko ba léegi sax sant yi àggul, mu tàmbalee foofu. Quartier bi lan lang ak moom ñu koy wax Kër Mbay Wàdd, mu jël moom itam yàqu woon, mu jëlee fa ay tiwo lëkkale leen yóbbu ko ca garas Dakar bu njëkk ba. Noonu la ko defee ca tokkaru sëñ Seex ba, indi ko ci station Daaru Xudóos. Waaye noonu itam la kuréel gi defee ci Touba yeneen quartier yoo xam ni dañoo aajo woon ñu dimbali leen. Dinaa ci lim fu mel ni Sexaw ga, Fu mel ni yoonu Daaru ak fu mel ni kër Serigne Ñaan Diop. Foofu moom ay tëli la fa Touba ca kanam def goudron yoo xam ni boo boolee li mu def foofu ci goudron mat na 5 kilomètres 500 yoo xam ne da koo goudron. Te nag may fàttali ni liggéey yi ma wax fii ni moom la Touba ca kanam def, liggéey la yoo xam ne rek du liggéey yoo xam ne dañ ko def ci ay ca murit, kenn ku ne ñëw rek ñuy falxoo di defar loo xam ne bu nit jógee fële bu ëllëgee mën koo contesté. Waaye lu ci nekk am nañu ay ingénieur yoo xam ne jàng nañ ba am xam-xam, ñenn ñi sax nekkoon ci ay instance yu mag ci dëkk bi, lu mel ne hydraulique wala feneen, daan fa liggéey ba retraité, ñëw jàpp ci liggéey bi. Kon luñ ci war a jël ay matuwaay jël nañ ko, jaar fu ñu war a jaar, muy liggéey bu am qualité, jaar ci norme yi mu war a jaar. Kon te defe naa ni ni ko Sëriñ Bass Abdou Khadre waxee rek, ci Touba ca kanam lañ xamee gun daayira boo xam ni def na ci yoonu murid lu toll ci 5 kilomètres 500 ci goudron, ba noppi wëlbatiku mbedd yi sa ki yoon ci dëkk bi yi nga xam ne dañoo sakkoon ci dëkk bi, ñu war leen a sekkar ci, maanaam dindi poto poto ya, sotti fa suuf, defar ko, maasale ko ba nit ñi mën faa jaar, ba bu ndox mi ñëwee sax mën a dem. Yooyu mbedd kenn mënu koo lim, xamuñu ñu toll. Sëriñ Sidi Seck may toog ci ñi ko doon taxawu la, xam na ni mbedd yu baree bari la yoo xam ne defar gi mënul woon a ñàkk. Kon yooyu yu bari la yoo xam ne dafa bokk ci li Touba ca kanam taxawal, te mënuñu woon a ñàkk a jaar ci wax leen ko, ngeen bàyyi ko xel, xam ne kuréel gi day kuréel goo xam ni bu ñu xoolee liggéeyam ak ni muy liggéey ci dëkk bi, murit yëpp dañ cee war a jàpp. Ndax su fekkee wax nañ ko léegi, maanaam li Touba ca kanam di dajale ba léegi par weer, boo ko xoolee day dem ci li gën a weer yi gën a bari romb ñu 250, romb ñu 150 millions, romb ko, te ñu soxla woon weer wu nekk 2 milliards. Kon day mel ni murit yu bari wuy seeguñ liggéey bi. Kon nag su murit yi wuy si woon liggéey bi ba weer wu ne ñu mën a am sax 2 milliards wala 1 milliard wala genn wàllu milliard, du yàgg dara Touba li Sëriñ Touba ñaanoon ci dëkk bi ñu def ko ci ab taar, loolu lépp murit yi daañ ko mën a defal seen bopp. Ndax Touba ca kanam moom damay wax ni neex naa jëflanteel, ndax day laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Laaj lu ñu man mooy di laaj 1000 francs par weer. Dinaa wax lu bari ni 1000 francs par weer moom defe naa dégg guma ko wax ni daa bari, kenn mënu ko, ñëpp mën nañ ko. Waaye itam daa toll ci di ba muy laaj lu ñu mën tam mu di ko def fu ñu xam, te mooy li ma leen wax léegi ni noonu la ko defee. Ndax yéen ñëpp yéen a ngi jot compte rendu yi bi nga xam ne Touba ca kanam da koy def su weer dee, fu Touba ca kanam am ci Sénégal mu wax ne béréb sàngam nangam moo fa bàyyi koo dugg ci Touba ca kanam, béréb sàngam nangam moo fa bàyyi koo dugg ci Touba ca kanam, ba Sénégal gépp daj. Mu dem Europe def ko noonu, dem Asie def ko noonu, def ko Afrique, wax ne kon weer wi nangam ci xaalis la Touba ca kanam dajale, nangam ak nangam lañ ci def, mu des nangam ak nangam. Mooy li may wax ne su weer dee 200 yi ngeen di jox Touba ca kanam, kenn ku nekk Touba ca kanam da lay fekk fa nga toog, muy la tànk baa ngi nii, tànk baa ngi nii, tànk baa ngi nii, tànk baa ngi nii, bàyyi la fii la ko lekke wala fii la ko denc. Muy loo xam ne lu leer naññ la. Kon ñuy soññee ñun ñëpp ñu gën cee góorgóorlu.
Fi ñu tënkee rek mooy defe naa message bi leer na, kàddu gi leer na, li ñu waroon wax lépp ak fi ñu jaar Touba ca kanam yëpp jaar leeral nañ ko. Mu des nag ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk war a taxaw liggéey bi te mooy taalibe yi. Loolu nag jàpp naa ne mooy weesu li fi nekkoon rek ñu sof ko fa, continuer liggéey bi. Mooy mboolem fédération yi fi nekk, muy fédération Touba Sine, mu am kenn koo xam ni moo leen cay teewal yor carte waxtu wu nekk mu ñu ko jaay. Mboolem ñi nga xam ne ñoo lënkale ko Sëñ Tuubaa yi ñëw dem kenn ku ne fa nga nekk, mu ñoom sëñ Bayka, ñoom Talla Samb, ku mën a yor benn bolok fa nga nekk di ko jaay. Daayira yi nga xam ne ñoo fi daje it am koo xam ne dana yor benn bolok di ko jaay, suñu paree weer wi yëpp ñi tënk ko, su ko defee yaatal liggéey bi. Defe naa foofu rek la ñu toll. Su ko defee it xam naa sëñ Baara ni ma ko ñëwoon sànq, moo yéen ngi wax ne waxtu nekk région yëpp ñu ngi werte, waaye jàpp naa ne Fatick nag jekk mi ngi doon werte, ndax wax naa liggéey bi yàgg na fi lool. Xëy nag dafa nësuut woon. Wax naa ne waa marché yi dañ ko fa doon jaay takk lu ba limu, soxna Fat Fall da ko doon jaay lu limu, soxna Astou Maam Jaara bokk di ñi am carte Touba ca kanam da ko doon jaay lu limu, waaye kenn ku nekk da nga am foo doon werte ci Touba rek, nga xam ne du doon loo xam ne naan waa Fatick yëpp werte nañ. Jàpp naa ne bu lii amee ba ñu organiser ko mu gën a nosu, yaakaar naa ne dana ba doon lu limu lool. Ndax wax dëgg Yàlla ni nga ko waxee, jigéen ñooñu ñu tudd moom fu yoon wi àgg rek dañ bokk nañ ñu ko àggale, di ay jàmbaari fakk tëdd.
Yoo xam ne jàpp naa ne buñ leen tegee sa buñ ko tegee ci seen loxo, góor ñi, góor Yàlla yi jàppale leen fañ mën a jëm dañ ko àgg. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag ñëpp la, ab jant la it, jërut xojal ma teen, fu waay taxaw rek mën ngaa gis, fu waay taxaw mën ngaa jëf. Kon ñu nosuwaat liggéey bi, su ko defee incha Allah, ngir bañ a guddal kàddu yi, nañ jàpp ne kenn ku nekk ci ñun yaa war a doxal Touba ca kanam. Nañ jàpp ne kenn ku nekk ci ñun sa liggéey ma ngi lay fay xaar, te weesul jënd carte, weesul weer wu nekk nga joxe 1000 francs. Xëy na ñëpp mënuñoo jiitu mbooloo fu ñu àndee fokk mu am jëwriñ joo xam ne mooy nos liggéey bi.
Ku mënta jaay bolok bu weer dee demal ci moom ni ko daggal ma rosi. Fi mu toll boo seetee rosi yi bëccëg 6 dërëm la, weer wi nekk 900 francs, 100 francs nga ciy teg amub rosi. Loolu yomb na, ku ko attanul la jox Sëñ Tuubaa par bis sa mbir jar naa seet. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen takkoo mbooloo mi fi nekk, bu fekkee ni weer wu dee kenn ku nekk dagg ab rosi, gën gaa néew ñetti bolok mbaa ñeenti bolok dana fi génne. Te yéen a ngi dégg résultat yi ñu di ko wax, région sàngam, dëkk sàngam, réew sàngam, benn bu ci nekk bu weer wi dee ñu wax la mu versé. Fexe leen ba dëkk bii di Fatick buñ koy limati mu bokk ca ña nga xam ne ñoo ëppale ay versement. Loolu mooy ndam li.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.